Gars yi li ñuy wax ni sànq rek maa ngi ko wax kii waa ji ñuy dégg noonu mu naan mar naa mar naa, mais waa ji bu ngeen ko gëstu woon sax mos na.
Waaw.
Am na lu ñu ko mosal. Xam nga ku naanu du xam ndox mu neex mu neexul.
Waaw, li tax mu weddi dara la.
Waaw, maanaam boo mosul doo xam fa ndox mu ne ak fa amul ndox. Maanaam fa am lu mu fa mandeegul nag. Waaye mos na, mandeegul nag waaye mos na. Bu mosutoon du xam ne mar na de. Xanaa xamoo ne ñàkk maqaama la. Nit danay ñàkk ba du ko yëgati. Waaw, nit loolu mooy miskiinan saa matara batin. Am na koo xam ne ñàkk na ba faaleetu ñàkk gi, mooy ki nga xam ne te boo ko bëggee xam dama ci ki nga xam ne oomal na ba faaleetul alal. Am na koo xam ne xamatul la alal di saf, xamul loolu lu koy xamal. Maanaam ki kawee mënatut a wàcc ci suuf. Kaw am na foo xam ne boo fekkee doo wàcc. Suuf am na foo xam ne boo fi nekkee doo mën a yëg. Yow mi mënoon naaw parce que fii nga toog nii da lay xacc. Kooku mooy ki ñàkk ba jeex takk. Yaa ngi dégg, koo xamul lu ñàkk di saf. Gis nga kii ne ci kaw mënta wàcc mooy ki xam ba desalut ba ñàkkatul dara, kooku mënta wàcc.
Dëgg la de, xam-xam la.
Ki ne ci ki neex la nag mooy ki ne ci diggante bi. A xalal nii ki ko mën a yëg mooy ki ciy mos di faj ay soxlaam. Kooku moo xam bànneexu alal. Ki ciy mos di faj ay soxlaam. Waa ji nag dafa am lu mos, dafa am lu mos moo tax mu xam waaye àgg ci réer. Gis nga boo bëggee, boo mënee wax nit ñi ne leen man fi ma nekk nii doxut waaye diw mu ngay dem, loolu ko xamal. Lu tax waxoo ñeneen ñi? Lu tax waxoo ñeneen ñi? Parce que li nga bëgg a dégg noonu ak li nga bëgg a naan noonu, ñooñu ñoo ko yore. Kooku inna saxnaa ko woon ab tar ku ko inkaar dagg. Waa ji xam na fi mu jëm de. Gis nga ki réer, maanaam ki réer bu fekkee dafa réer ba àgg ci mër, du xam fu mu jógee, du xam fu mu jëm, parce que dafa réer. Waaye koo dégg mu naan xaaral ma départ dem kër ga, comme xam nga naan boo xamul fa nga jëm nga dellu fa nga jógee woon. Boo naree dellu fa nga jógee woon kay réere ko, waaye boo réeree dëgg doo xam fa nga jógee woon. Waa ji am na ko, am na ñum joxoñ. Loolu moo la war a xamal ne moom xam na li muy wax. Waaw, xam na li muy wax. Te ba mu ko joxoñee it am na lu mu cité, am na fu mu leen cité yee. Mooy daf ne man Ndakaaru laa ne. Ah, kon Ndakaaru la affaire bi jógee. Kon la bàyyi waxoon dëgg la de. Wa man hadda haasal qasra wa huwa bi makkatin sa yaxdimu qasral kufri hiina tadakkara. Waaw, ki doon mabbu pale kéeféer yi ca Makka, waaw, dana ko mag bi fii ci Dakar. Waaw, te loolu la Baram Diop wax bu Ndakaaroo. Waaw, waaye ka doon mabbu pale kéeféer mu yontu bi bu Ndakaaroo mooy bu nekkee Dakar waa dana mabbi pale kéeféer yi fii ci Dakar. Waa ji nag ne affaire bi man Dakar laa ne de, affaire baa ngay dem de. Waaw, man maa ngi Dakar, loolu la wax, maa ngi Dakar. Kon affaire bi mu ngi dem mais Ndakaaru lay demee. Waaw, te Ndakaaru la leer gi war a jolle parce que Ndakaaru le pays naa suut bi ne. Te bàyyi dafa woon ne fa tasriqu min anwaarihi xurri naa suutu. Te xam nga waxoon na yonent bi ne ko fa tasriqu min daw in madinatu Kawlaxu, boobu moom moo fa toogoon na ko sa leer gi tey Kawlax lay jolle. Day dégg, waaye bàyyi bu bëggee dem te moom mën a koo la taxaw day déclaré feneen fi leer gi war a jolle. Moo tax mu ne ko tasriqu min anwaarihi xurri naa suutu. Naa suut moom du Kawlax moom. Kawlax moom gisaguñ fa kuy woote naa suut. Non, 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 Kawlax moom noonu nañ waxoon dëgg rek nag, ñun moom Kawlax lañ jokk, ci waa Kawlax lañ bokk, Kawlax lañ, waaye gisaguñ Kawlax kuy woote naa suut. Te bàyyi daf ne yonent bi fa tasriqu min daw in madinatu Kawlaxu, sa leer gi tey madina Kawlax lay jollee. Boobu moom gis nañ ko, moom moo fa newoon di jollal leer gi. Waaye wa tasriqu min anwaarihi xurri naasuutu, boobu moom naasuut moom waxatu benn dëkk, moom dafa bàyyi noonu rek, maqaama bi la wax. Fële moom ki ko doon doxal la wax, fii tey moom maqaama bi la wax. Moo tax waa ji ne mar naa de, wax na dëgg de, mar na de. Waaye loolu moom waru koo wax, taalib baay ñoo ko war a wax. Waaw, ñu koy ñu te gis nga nit xam nga kan mooy war a xam ne mar na, ah, mooy ki xam ne daa war a naan. Waaw, ki xam ne daa war a naan, kooku moo xam ne mar na. Mais am na koo xam ne mu ngi jàpp ne sax moom daa moom waaw naan na te naanu dara. Xanaa ko ma ne jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla, waa jooju man nangu naa ne jaamu ko ci yàlla la. Gis nga jaamu yàlla gi ni jaamu, gis nga jaamu yàlla boo koy def da lay xiirtal ci wan la fi yàlla ne. Xoolal gi nga Orange sa jokkoo ak ñoom bu dëggoo, bu ñu amee promotion yónnee la message. Yàlla daf ne maa kaana li basarin an yukallimu llaahu ilaa wahyun aw min warai hijabin Aw yursila alayhi rusul. Yàlla di xëy di yow Orange di séddale message nga jot. Yàlla di séddale message jot. Yàlla mu ne man damay wax ak sama mbindaafoon yi ci ñetti façon: wax yu wala waraay hijaab wala ma yónni yónnantu ci yow. Maanaam nit dana ñëw fekk la ci gàmm nga toog, mu yor micro di tàllal pays Yàlla bi, ngay bañ, fekk Yàllaa ko yónni pour mu lancer le message. Am na koo xam ne dana judd ba dee du daje kuy wax ak ay ni sax nga weddi ko. Nga toog ba mu yàgg nga taal sa téléphone di dawal foofu, yow rek fa nekk ak waa ji, waraay hijaab la, yaay yow sa téléphone bi la waa ji wax, xamoo fu mu ne. Yaa ngi dégg? Nga toog rek gis sa gars yi di xotti pays Yàlla bi, nga doon ko seetaan yow rek sa néeg. Yàlla wax naa yor yónni na de. Nga toog ba mu yàgg gën a jënd téere bàyyi, fekk la nga déggoon ca waxi waaja mu koy wax te xamoo ne bàyyi ko bind, nga gis ko ci téere baay bi, fax bi ñëw na ba tey Yàlla wax ak yow de, waaye yow yaa ngi bañ. Waaye ki nga xam ne nag ba Yàlla waxee moom gëm na ne Yàlla wax ak moom, kooku jàng ko ci Yàlla. Waa ji damay woy ko, dimbale leen ko, boo ko dimbalee mu ñëw de. Barka waaye dëgg laa gaa yi koy wax lu nekk nag, waaye ñoom jàmm rek laay am, kooku jàmm laay am, kenn du ko def dara, jàmm rek laay am, dëgg rek la wax. Ma ne moom xam nga moom xam-xam bi dafa wax mu ne wala bàyyi bi indi na ko ci téeram arijaalu arbaatun, ñeenti góor moo am, mooy rajulun yadri wa yadri annahu yadri, mu ne fa wa aalimun, waa ji xam te xam ne xam na, mu ne kooku borom xam-xam la, fa tabi'u, topp leen ko. Mu ne wa rajulun laa yadri wa yadri wa yadri wa rajulun yadri wala yadri annahu laa yadri, ak ki nga xam ne xam na, maa xam na waaye xamul ne xam na, mu ne foofu naa fa ay xosoo, kooku day nelaw, yee leen ko. Maanaam xam nga waaye yow xamoo ne xam nga, da ngaa jàpp ne li nga xam ni am na lu ko féete kaw. Mu ne kooku day nelaw, nañ ko wax ne ko li nga xam ni lii la. Ay dégg? Mu ne wa rajulun laa yadri waaye wa yadri annahu laa yadri, ki nga xam ne xamut waaye moom xam na ne moom xamut, mu ne foofu mustarsidun fa ursiluhu, kooku dafa am gërmande, nañ ko gindi. Yaa ngi dégg? Am na ki nga xam xamoo ba pare xam na xamoo, xam-xam la, xam te xam te xamoo ne xam nga. Loolu tamit am na lu des, mooy am na ku la war a xee war na ne li nga xam lii la. Waaye ki bon mooy war a junoon laa yeddi man faj tani boobu, kooku mooy seetaane bi nag, moytu leen ko. Waaw, waaye waa ji moom wax dëgg Yàlla wax na wax na wax na de, wax na ñëpp nag, waxut ak fem ne rek de. Ma ne ñun suñ faydu bii moo gën a.